Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Jamono ji ñu tollu day murid boo laaj lu yitteem, li mu lay tontu mooy waajal bésub cant gi, bésu xéewal yi, bésu mbégte mi, te moo di 18 safar. Ñoo yay, ndax bés bu jara fonk la, bés bu jara jox yitte la, bés bu mata sonne la, bés bu jara màggal la, ndax li ci boroom bés bi waxoon moo rëy. Bokk na ci rek la ma waxoon ne sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Bokk na ci sababi sama tukki bu rëy bi, ci la Yàlla jaare ba yëkkati sama daraja ba mu kawe, ci la ma Yàlla jagleel ma doon kii ràmm samaw nit. Mu waxaat ne asiru maa al abraari xiina asiru wa danna al idaa anni hunaaka asiru. Tubaab bi day ba ma yóbbu ci dëkk yu sore ya, jàppoon na ne fu mu jëm rek maa ngi ànd ak moom. Fekk ànd bi ànd bu zahir la rek, waaye ci baatin fu ma masaana jëm maa ngi doon ànd ak gaa yu baax yi ñu di ma gunge. Moom ku tedd ki daana wax naan bis bi nga xam ne ci laa dëgmale woon ca tukki bu rëy ba, saa yu dellu seetee na ngeen ma ci santale Yàlla, li ko dale ginaar ba ci gëléem, bu kenn xeeb te bu kenn yéem. Sëriñ Soolix Mbàkke mi nekkoon juróomeelu xalifaam daan ci yokku naan ñaari nit day suñu dendee, kii fonk bis bii di 18 safar, kaneen ka fonkadi ko, saa yu ne ñuy gis ki ko fonk li mu rawee ki ko fonkadi. Mbokk yi, ki ko fonkadi mooy ki ko ñàkk a jox worma ak gëdd bi mu yellool. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nee nañ sax bés bu màgg bi képp ku ci feeñ dootoo nëbbooti ba ilaa yawmi diin. Looloo tax seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin fas yéene delloo buum ca boy boy ga nara fës ci bés bi ba ñépp xam ne feeñ na ci. Incha allahu rabbi dinañu ànd ak yéen ci ay gëstu ak i waxtaan, ay reportage ak i feeñal ci safar yi ñuy organiser ci gox yeeg goxaat yi, ak i gëstu ci jeexit yi fi Sëriñ Tuuba bàyyi woon ak mag ñu baax ñi ko daroon. Mbokk yi, ñu leen di ñaan ngeen gën a abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax loolu daal bokk na ci liy gën a dëgëral liggéey bi ak di ko gën a jëme ca kanam. Seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin moo leen di ñaanal màggalu Tuuba 18 safar ak jàmm ci atum 1445 yemook 2023, di wax jërëjëfe Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul as Cheikh Muhammadul Muntaqa, yàlla na fi yàgg te gën a wér. Jàngeen jëf, wasalaam.